Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Jili mu Seex Sidil Maxtaar, Sëriñ Habib Diop mu soxna May, Sëriñ Xaadim ak mboolem njabootuk Sëriñ Baara gépp, njabootuk Sëriñ Sidi Maxtaar gépp. Di nuyu Sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye di xalifa Seex Daaru Asan Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Di nuyu sama wayjur Seex Ahmadou Bamba Ndiaye di xalifa Sëriñ Masamba Ummi Ndiaye ak mboolem njabootuk Sëriñ Daaru gépp. Di nuyu Moulay Hassis Guèye, maa ngi koy nuyu di ko wax namm naa la, ak maître Maam Adama Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax, waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Autorail bu jubee gaar day corné, nit ñi xam ni mi ngi ñëw. Bu jubee gaar day corné, train baa ngay corné. Jamono jiñ toll ni coowal TER moo jaaxal ñi nga xam ne ñooy askan wi. Ñii ne woon dana am, ñee ne woon du fi am, bi ma amee nañu def, ñi ne nuuj, ñi ne racc, maanaam yooyu yëpp gars yi wax nañ ko, gaaruwaale yi nga xamante ni moom la gars yi di wax. TER ba daw na. Noo jàngatee TER bi ak li nga xamante ni bi président Macky Sall jàpp na ni fi mu toll ni ndam lu rëy rëy rëy, macha Allah, am na ko ginnaaw bi nga xam ne inauguré na TER bi nga xamante ni bi ñu bari defe woon nañ ñu du fi daw? Noo ko jàngatee?
Waaw, TER bi nag xam naa dinaa ci ñëw ci ay anam yu bokkul.
TER bi.
Mooy dinaa ci am benn pàcc goo xam ne dama koy rafetlu. Parce que ay gént la woon yu ñu doon gént, wala lu ñuy gis ci télé, wala lu ñuy xalaat.
Gént.
Tey nekk na loo xam ne jëmmal nañ ko ba mu nekk, nga xam ne ak lu mën a xew rek, maanaam nekk na, am na. Maanaam boo ko xoolee gis ko, boo ko lambee daj ko.
Waaw.
Loolu nag maanaam ñett, man dama ko def ñetti étape. Mooy sénégalais lambda bi nga xam ne moom amul xam-xam ci lii fii la gën a yell ak fee la gën a yell, wala coût bi seer na wala seerut. Bu dee ci ñun dañ naan baax na rek parce que réalisation la te am nañ lu ñu réaliser.
Waaw.
Loolu benn côté la. Bu dee yeneen côté opposant yi, mën nañu ne ko ah, mënoon nga koo def ci hôpital yi, mënoon nga koo def fee, mënoon nga koo def fële. Ñooñu tamit dafa mel ne li ñuy wax ñoom loolu, ñoom côté boobu dañuy am raison. Bu dee techniciens yi, bu ñu ñëwee dañ naan ko coût bi seer na, wala li nga ko jëndee mënoon ngaa def commande bi ci diw, mënoon nga koo defee nangam. Loolu yëpp ay affaire technique la yoo xamante ne man xëy na du ma ci yegg. Mooy daal baax na, daw na. Mais nag bari na ci loo xamante ne nag maanaam bu doon cere la, maanaam loolu da koo ñagasal ba nga xamante ne daf koy soofal.
Baax na daw na. Cere teer bi maanaam cere.
Waaw, maanaam bu doon lu ñuy jëfandikoo la, dafa bari yum àndal yoo xam ne mënoon na cee ñàkk.
Yooyu yëpp ak waaw.
Xam naa ci yooyu laay gën a jëm ci wàllu TER bi. Mooy
Waaw.
immigration biñ ko defal.
Waaw.
Man damaa jàpp ne jaru ko woon.
Inauguration bi jaru ko.
Waaw, wala buñ koy inauguré sax ñu xaar ba mu pare ñu doog koo inauguré.
Waaw.
Loolu dinaa ci ñëw parce que TER bi moom yaakaar naa ne ba léegi am na yu ci des yu bari, mais xam nga inauguré bi, maanaam président Macky Sall moo war a bàyyi di def yoo xamante ne maanaam amul njariñ ci dëgg-dëgg.
Waaw. Waaw. Ah.
Loolu rek nga ko mën a tudde, mooy loo xam ne amul njariñ.
Lu mel nan la def lu amul njariñ?
Parce que ni ma ko mën a misaale, inauguré bi, inauguré bu njëkk ba ak bu mujj bi, dafay mel ne rek maanaam xale boo xam ne day def bac, maanaam koo xam ne dafa nekk terminal war a def bac, au lieu mu dem jàng leçon yi, xool li muy jàng, moom mu commencé defar ay jënd costume am, defar ay carte invitation am, ne léegi bu ma amee bac fii laay defee arrosage bi, def ko ba pare ma organiser ko ba éviter nit ñi far bac bi ñëw amoo.
Waaw.
Léegi nag au lieu nga muñ xam ne amoo bac, mais ngay feete yow ñàkk gi nga ñàkk bac. Maanaam loolu mooy di feete ah, di arrosé, maanaam yow ñàkk gi nga ñàkk bac moom ngay arrosé.
Maanaam ku amul bac ba noppi di arrosé te amoo bac. Ah, lu tax nga wax lool? Loolu leer.
Parce que 2019 Macky Sall moo la gën a xam ne TER amu fi, dara parewu, waaye dafa joxe woon date ci ne danaa def TER bi ci date sàngam, ba date ba yegsee xam na ne échec na, muy feete échec gi mu échec moom, dégg nga.
Waaw. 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 Bac échec gi la doon feete.
Waaw, léegi nag comme def nga loolu, def ci ab xaalis bu dul jeex, maanaam tey dafa am loo xamante ne dafa mat a moytu.
Waaw. Waaw. Muy lan?
Mooy bu la Yàlla mayee darajay koo woo mu wuy si la, da ngay woo nit ñi ci farata.
Farata.
Ndax woo nit ñi ne ñëw leen ñu inauguré TER, ñi def ko 2019 ba 2000, maanaam nga xam ne mat na 2 at daanaka.
Waaw.
Nga wax nit ñi nga woowoon ne leen léegi lañ waxoon keroog ay caaxaan la, ñëw leen ñu waxaat.
Waaw.
Lañ doon def ay caaxaan la, ñëw leen ñu defaat ko.
Ñëwati leen. Waaw.
Maanaam te ña ngi ko wax ñëpp di ay kilifa yoo xam ne xam nga Macky Sall dong la Yàlla may darajay Sénégal ku mu woo nga wuy si ko. Sëñ Muntaxa am na ñoo xam ne bu woote woon am na ñuy dem, am na ñu demut.
Waaw.
Sëñ Babacar Sy Mansour bu woote woon am na ñuy ñëw, am ñu dul ñëw.
Waaw.
Macky nag position bi mu nekkee mooy ku mu woo nga wuy ji ko.
Waaw.
Te buy wootee ñi gën a doon kilifa ca géwël ya, ñi gën a doon kilifa ci artistes yi, ñi gën a doon kilifa ci sëriñ si, ñooñu lay dajale. Ba noppi nag nekk ci caaxaan di leen ci woo. Loolu moom kilifa gu mel noonu daa mat a moytu.
Amata boy.
Waaw, daa mat a moytu.
Ah, lu tax?
Ndax bu hôpitalu Touba bi mu dajale woon nit ñi ne day koy inauguré.
Waaw waaw.
Ba léegi demal Touba nga laaj ba xam hôpital ba am na fa wala amu fa. Ba léegi nii ab hôpital Hôpital ba dañ koo tijjiwul ba muy faj.
Faju commencé wu ñoo faj.
Maanaam nit benn nit musta fajoo ci hôpital ba. Léegi inauguré boobu loolu lan la, pour lan la woon? Loolu dajale nit ñi di leen caaxaan loo. Boo demee Kaffrine.
Waaw.
Ba tey jii may wax ak yow ab hôpital la tax ñuy wax hôpital.
Waaw.
Maanaam la fa nekk moom ab poste santé ko tane. La tax ñu naan hôpital ba démarré gul ba léegi.
Ah bon?
Laaj ko ñu dëkk Kaffrine. Maanaam ngay wër di inauguré ay tabax yu yëggut ak maanaam yooyu kilifa dafa war a moytu yu mel noonu.
Waaw, dëgg.
Dégg nga?
Wallaay.
Maanaam yooyu loolu moom ci côté terre bi loolu moom maanaam daf ma cee daf
Bi de biñ koy inauguré, biñ koy waaj a inauguré sax la Thierno Lo wax ne après du dawaat.
Non, mënta daw.
Waaw.
Mënta daw, loolu dinaa ci ñëw. Mënta daw parce que xam nga maanaam danaa ci ñëw. Xaaral ma, xaaral, moom laa bëgg a mujje parce que dafa bari yu ma bëgg a jiital ba pare.
Waaw.
Léegi bu dee ci lu mel ne maanaam gis nga terre bi ci jëmmi boppam. Keroog bi ñu koy inauguré.
Waaw.
Boo seetloo Dakar dafa am embouteillage. Léegi nag man dafa am problème boo xam ne lan moo tax terre bi maanaam àggul nu mu tuddati AIBD.
AIBD, waaw.
Parce que yow mënoo yor fii ab stade Amitié.
Waaw.
Mu dend ak aéroport bi.
Waaw.
Saa bu match amee, ñii dem aéroport am problème ndax stade bi.
Waaw. Waaw.
Nga jël stade bi yóbbu ko Jas.
Waaw.
Ñëwaat ba ci yoon wi ñu ñi jaar nga defaat fa stade, def fa stade, def fa arena, maanaam fu ñuy baskete.
Waaw.
Léegi mooy saa bu match football amatee, bu kenn tukki, bu kenn génn Dakar, match bi bu amoon problème fan la nit ñi di jaar?
Waaw.
Maanaam loolu ñàkk vision ak ñàkk intelligence vraiment mënta weesu loolu.
Waaw.
Parce que waroon nañoo mën a calculer na kat terre bi, maanaam terre bi bu fekkente ne tali bi bloqué na, léegi terre bi dem.
Waaw.
Ñiy tukki ñoom duñu am problème, mais bu fekkee terre bi jam ñaajo la yem.
Waaw.
Stade bi nga ñëw jël ko yan ko jam ñaajo, teg ko ca taatu tali ba nga xam ne maanaam match bu amee rek moom problème am na, kenn du dugg Dakar, kenn du génn Dakar.
Dëgg la, waaw.
Loolu problème la boo xamante ne ñoom waroon nañ ko bàyyi xel avant ñu koy defee noonu ñu ko defee.
Waaw.
Dégg nga? Léegi maanaam dinaa ñëw tamit ci terre bi ci jëmmi boppam.
Terre bi jëm bopp ci naka?
Maanaam terre bi dafa méngoowul ak suñu réalité ñun Sénégal.
Lu tax terre bi ba kii na?
Xam nga.
Waaw.
Mooy terre bi fañ ko copier muy France.
Waaw. Waaw.
Ñoom amuñu ay baana baana.
Baana baana.
Amuñuy baana baana.
Waaw.
Ñun nag biñ ko jëlee France ba indi ko, ñun dañoo ñëw ci quartier bi gën a baana baana bi ëpp ay baana baana, ñu teg ko fa ba noppi di ko aaye baana baana yi. Kon day mel ne terre bi day waaj a ñàkk wërsëg moom. Maanaam terre bi mënut a jóg départ Colobane, jaar Yaraax dëkkub Lébu, jaar Caaro yi dëkkub Lébu, ñëw dugg Tëngéej dëkkub Lébu, ba noppi nga ne nga naan ko yoo waxi jën bu mu dugg ci gaar bi. Léegi ñan nga defaral terre bi yow? Ah.
Bi day bañ jënd, waaw.
Waaw, maanaam terre bi moom, maanaam communication bi rek bu doon day bañ jën sax waroon nañ ko nëbb ba duñ ko wax nit ñi, ndax day mel ne maanaam yow ñi mën a dugg ci terre bi da nga leen a aaye terre bi.
Mansour Faye tere na ko de, waaw.
Waaw, ñi mën a dugg ci terre bi, yow yaa ngi leen di aaye terre bi.
Waaw.
Te pourtant ñun waroon nañoo jàngat lu am solo.
Muy lan?
Ci terre bi. Am na ku ñuy wax Tufel, as ndaw la soo xamante ne France lañ ko jëlee.
Tufel.
Moom moo yor marketing ak voyage. Moo ko jiite daanaka li ëpp solo ci gaar yi moom moo ko géré. Pourtant kooku silmaxa la.
Tufel.
Waaw, France ñoom jël nañ seen silmaxa, defar ko ba bu Sénégal soxlaa loo xam ne njàccaari Sénégal yi mënuñu ko, ñu indi silmaxa ak France mu lijjanti ko. Ñun fii waroon nañ cee tirer ne ñun suñ silmaxa yi fii amuñu lu ñuy xaar ci ñoom lu dul sarax. Yalwaan ñu yalwaan ñu sarax leen.
Dëgg la.
France moom jamono booba maanaam Sénégal mën na leen a indil silmaxa boo xam ne bu ñëwee da leen di guider.
Dëgg la.
Ñun nag raw léegi weesu nañ silmaxa yi, mais ña ngay marginaliser nit ñi nga xam ne amuñu xaalis. Naan ay kuy tukki, kuy def nii, ku yor say bagage doo fi dugg ak Man Sénégal bu boo defaree dara aaye ko mécanicien yeeg baana baana yi ku ciy dugg, daanaka ñun ay baana baana la ak ay mécanicien lañu dong di.
Te di mécanicien du dugg.
Waaw, léegi nag loolu dafay échegal terre bi. Bi ci des mooy Maanaam coût, maanaam terre bi, coût bi ci boppam.
Muy lan? Li muy jar.
Boo xoolee bu fekkente ne jël nga chiffre yi nga xam ne état bi d'accord na ci, muy 704 nangam, 700 quelques milliards yooyu. Nga jël ko diviser ko ci 36 kilomètres carrés yi. Mi ngi coûter 1 kilomètre carré bu ne. 1 kilomètre carré bu nekk mi ngi coûter 20 milliards.
1 kilomètre bu ne.
Bu nekk, boo ko defee sa calcul nga gis ko.
Baara, da nga ko
Léegi est-ce que kilomètre carré 20 milliards war naa romb ay néeg yu weng ak maanaam ay néegi baraak jaar ci digg ay baraak, nga xam ne maanaam kilomètre carré bu nekk nga xam ne ca terre bi diggante bi mu jaaree Caaroy ba bi mu koy génn, boo ko évaluer woon mën naa jënd Caaroy 70 yoon la fa nekk lépp.
Mën naa jënd Ak Thierno
Est-ce que loolu xel nangu na? Mais 1 mètre carré bu nekk 20 milliards. Ñaata mètre carré la?
Waaw, wax nga dëgg.
Calculer ko.
Terre ba mën naa jënd Thierno Ndiaye
Maanaam terre bi même bu baaxee, même bu baaxee, baaxut ak noonu, baaxut ak noonu.
Baaxut ak.
Léegi nag gis nga ak heurté gi ñu heurté doomu Sénégal yi, nga sénégalais yi. Boo xoolee ndaw soosu nekk ci école ba. Ta Kédougou la xaw ma, te film élèves yi.
Waaw, te film élèves yi.
Dañ koy Dañ koy kii, dañ koy coow.
Dañ koy menace ñu.
Deful lu dul dañ ko li ñuy wax frustration lañ ko def. Mooy topp télé yi.
Dañ ko Frustré.
Télé boo taal, télé boo taal ñu ne non, sursis mooy kaat. TER bi day daw. Sursis nangam ñëw na. Yow mi nekk Tamba, yow mi nekk Kédougou, ki dëkk Touba day yaakaar ne daa am lu xew Sénégal loo xam ne mooy 4 jours yi. Su ma génnee sama buntu kër daa am lu may gis. Te yow loo xam ne benn roq la ci Sénégal, maanaam ñu tuuti ñoo ko mën a jariñoo, fu tuuti la nekk ci réew mi. Nga jël ko publier ko ba mu mel ne maanaam dafa am lu importance lu am Sénégal loo xamante ne nit ñi dañ koo mën a, maanaam ku nekk ab Sénégalais rek dañ ci gis sa bopp. Ah, xam nga loolu su fekkente ne ndaw si dafa seetaan télé, gis na ñii dañuy feeñal lu mët a feeñal, moom mu yor lu mat a feeñal, da koy génnee. Bu dul woon ak moment TER bi ak niñ ci doxale, loolu du génn. Dégg nga?
Waaw.
Loolu mooy yi nga xamante ne man Kii naa ko daal.
Si TER bi.
Maanaam kii naa ko. Léegi nag bu dee TER bi nag.
TER bi.
Maanaam liñ naan day daw. Dawagul.
Dawagul, foo ko teg?
Déedéet. TER bokkut ak oto.
TER baa ngi Ñu ngi maye wala.
Non, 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 non. Man dama ne. Ab TER ak ab oto bokkuñu. Dégg nga?
Lu leen wutale?
Gis nga oto, mën ngaa dem jënd sa oto Canada, ñëw dédouaner, teg ci tali bi di dawal. Mais TER dañ laa wax ne dafa am lu ñuy wax ISACO.
Isa.
ISACO wala ISO. Mooy ISO, loolu kii la. Loolu certification internationale la. Maanaam dañ koy certifié. Dafa am, mi ngi mel ne tey TER bi dafa am programme bu ñu teg, mooy 191 fois lay daw.
191.
Xam nga dañ ne la chaque 10 minutes TER bi dana la romb. Léegi yow mi taxaw jam ñaajo, maanaam yow mi taxaw voie bi jëm jam ñaajo. Chaque 10 minutes TER romb la, ñaata 10 minutes la par
Loolu Mathématiciens yi nga koy wax.
waxtu? Ñaata 10 minutes la? Mooy juróom benn, maanaam yaa ngi am juróom benn 10 minutes.
Juróom benn.
Six fois.
Waaw, ci wax.
Une heure de temps bu nekk da nga am six fois 10 minutes. Ki taxaw côté Thiaroye dina am six fois 10 minutes. Kon TER bi, une heure de temps bu nekk 12 fois dina ko daw, maanaam dina daw six fois jëm nii, daw six fois jëm nii. Léegi loolu ñi koy teg ci ligne, nga xam ne saa bu agsee ci gare wala ci halte day taxaw 56 secondes départ. Ñi koy coordonné ba nga xam ne bu waree taxaw day taxaw, bu waree départ day départ, bee jóg, bee jóg, du tardé. Loolu nekkul loo xam ne xam-xamu Sénégal gii la. Certification lay doon, dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw def audit ba d'accord ne lii méngoo naag TER, war nañ cee mën a dugg di fay xaalis. Mais kenn amagul droit fayeeku ci nit. Non, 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 ku ci fayeeku nit xam parce que Parce que TER bi bu dawoon tey, am benn problème concerné wut ñii de, société bu mag ba.
Ah, kon fi mu doon dañuy essayer.
Maanaam mën naa daaneel sax seen marché ci àdduna bi ba kenn dootu ko defaraat, defar looti. Il faut dañ koy teg ci ay normes yu wóor. Audit ko ci normes yi. Assuré ko mu doog a mën a daw. Loolu la ñuy wax certifié. Mooy ISO wala ISACO.
ISO.
Loolu tant que amuñu ko.
Bu dul bii di bee.
Tant que amuñu ko.
Allez-y, waaw.
Tant que amuñu ko, mënta daw. Te loolu danañ xaaraat au moins moom ay temps yooyu xaw a yàgg.
Amaguñ ko. Ndax parce que fii xar yi dañuy jéggeeg.
Waaw, ah non, il faut daal loolu moom il faut mu am norme yi moom.
Issa ko boobu dana yéex a ñëw de.
Léegi nag ñoom mën nañoo inauguré de. Mais TER bi moom dawagul.
TER bi dawagul.
Waaw.
Waaw.
Ñu koy dawal dañu leen di jàngal.
Non, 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 ndaw si mi ngi dawal.
Loolu lépp du problème.
Formation lañ nekk.
Waaw, ci format, waaw, mais mi ngi dawal.
En tout cas daal TER bi dawagul moom.
Jërëjëf Cheikh Bara, expert en matière de terre. Yow mi nga xam ne nga amuñu Isako wala Isoko, ñaar yooyu bu mu ci doon ko. Cheikh Bara, dañuy ñëw ci beneen point bi nga xamante ni bii ginnaaw bi ñu jógee ci Isako, man foofu vraiment technique yooyu ça me dépasse. Donc léegi ñu xaw ma foo yenoo Isako nag, waaye lii moom jaaxal na ma. Cheikh Bara, léegi nag dañuy ñëw nag ci ki nga xam ne mooy loi bi, li nga xam ne mooy loi bi.
Ñuy def service ci aviation, ci aéroport yi, xam nañ ko, xam nañ yooyu.
Cheikh Bara mii nekk Cheikh Bara, léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy loi góor jigéen yi nga xam ne yóbbu nañ ko Assemblée nationale, coow laa ngi ne kur ci jamono jiñ toll nii. Gars yi di wax naan sàmm jikko yi nii, am na ay diingat sax yuy diingat, ñuy diingat naan lii di dal ci seen kaw. Noo gisee mbir mi nga xamante ni bii mooy mbirum
Loolu nag moom lu simple laa ciy wax. Mooy Ni mu demee nii.
Lu simple.
Maanaam noonu la mën a demee. Man xaaru gisuma ci lu bees wala loo xam ne daf maa bett. Mooy nit ku la fal nga faale ko.
Ku la falut mun doo ko faale.
Waaw, loolay dëgg.
Ñun dañoo falu député yi ba député yi di ñu faale. Député yi dëgg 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 dëgg.
Faluñu leen.
Non, xam nañ ne ñoom ay député lañ, ay politiciens lañ woon.
Waaw.
Macky Sall moo leen jël def ci liste. Génnee ay moyens, jënd Sénégalais yi, nax leen ci communication, coow ak télé yeeg kërëb kërëb, ànd ak géwal yi coow ba fexe ba ñuy dugg assemblée.
Géwél yooyu
Kon ñun Sénégalais yi duñ ci lenn, ñoom député yi duñ ci lenn, Macky Sall moo leen fexe bañ toog foofu. Kon ñoom Macky Sall lañ mën a faale.
Waaw.
Macky Sall tamit ñun faluñu ko bam ñuy faale.
Ku ko fal?
Macky Sall.
Waaw.
Saa Ndiogou, dama am lu may wax loo xam ne boo seetloo Sénégal falaguñ ab président.
Foo ko teg?
Senghor.
Waaw.
Kan moo ko fal?
Senghor, tubaab yee ko fi teg.
Tubaab yee ko fi teg. Ku fi teg Abdou Diouf? Senghor.
Waaw.
D'accord nga ne Abdou Diouf Abdou Diouf moo fi teg Ablaye Wade.
Ablaye Wade ko fi teg.
Dinaa la wax ni mu ko fi tege.
Li nga wax ni c'est
Senghor mënut a toog 20 ans ci Sénégal.
Waaw.
Jiite Sénégal 20 ans, daal ne nguur kenn du ko ñeet.
Waaw.
Doyal naa, maa ngi dem.
Waaw.
Abdou Diouf jël nguur goo xam ne Senghor a ko ko jox, kenn falu ko, kenn defu ko dara, Senghor a ko ko jox, mu yoraat ko 20 ans yi ko Senghor yoroon.
Waaw.
Fa Senghor yemoon na nguur kenn du ko ñiit, Abdou Diouf di jàll. Loolu xam nga ne baadoo la yëgut foofu. Yow yor nga 20 ans. Ne man 20 ans daal ku ko yor nguur doy na.
Waaw.
Kenn du ñuy nguur, ma jox la yow nga yor 20 ans. Encore yi ma yoroon ba ne doy na.
Waaw.
Mais philosophiquement rek war ngaa xam ne Abdou Diouf xel maa ngi ci dem. Abdou Diouf bu xelam nekkul woon ci dem, Abdoulaye Wade du toog, parce que moom modifié loi bi nga xam ne moo teewoon Abdoulaye Wade nekk président. Mooy raw gàddu. Moo d'accord signé ñu def deuxième tour.
Waaw.
Su ko deful woon, Ablaye Wade mënu ko gagné. Moom moo xool ba xam ne bu ñu defee deuxième tour Ablaye Wade dina mën a ñëw. Mu defal ko deuxième tour, gars yi dem jëli ko France, mu ñëw nekk candidat, dem deuxième tour gagné ko. Mais su deuxième tour su ko Abdou Diouf dugalul woon ci loi bi, Ablaye Wade du jaar fenn ba falu. Kon Abdou Diouf moo fal Ablaye Wade, moo ko paas bal bi. Ablaye Wade bi mu yoree def premier mandat, deuxième mandat, xel mi nekk ci troisième.
Waaw.
Tubaab yi d'accorduñ ci. Macky Sall mii yaa ngi fàttaliku ci ñi daan topp politique ba mu fi ne dañ koy décorer ca France.
Waaw.
Te Ablaye Wade ne woon tàgguwu ko. Ba naan ministre yi ku ko ànd ak moom boo demee ma dàq la. Parce que tàgguwu ma. Ña ko doon jox médaille boobee ba mu ñibbisee la cokkaas Macky Sall, la cokkaas Ablaye Wade bàyyi. Parce que Macky Sall moo tooñ Ablaye Wade. Ablaye Wade, Macky Sall ba mu naan Karim ñëwal ñu audit la. Bëgg a jubal taxul woon, bëgg a tooñ la woon. Waaw, xoolal Macky Sall ba xam léegi ndax maanaam moom lam doon def naan Karim Wade na ñëw ensemble ñu leeral. Ba mu fi toogaateeg léegi kan la fi wax kaañ leeral? Est-ce que li mu doon def Ablaye Wade noonu, ñu naan Ablaye Wade ko tooñ.
Waaw.
Mooy jékki-jékki woo doomi Ablaye Wade di ko jéem a càmbar.
Waaw.
Est-ce que may na Moustapha Niass moom mu woo Marème Faye ne ko kaañ leeral? Kaañ leeral kii bi?
Marème Faye.
Kaañ leeral servir le Sénégal. Bu ko defoon lan la ko Macky Sall di fayee? Kon Macky Sall moom moo la gën a xam ne dafa pare woon pour génn ci état bi jàkkaarloog Macky Sall, Ablaye Wade pour jël nguur gi. Moo la ko gën a xam. Looloo tax mu tubaab yi ngemb ko mu ñëw jël réew mi.
Waaw.
Moo tax saa bu tubaab yi soxlaa, sénégalais yi soxla, tubaab yi lay jëm. Parce que ah oui, ñoom la faale, ñoo ko fal.
D'accord.
Léegi nag sénégalais yi, benn affaire rek moo ci am. Mooy su fekkente ne bëgg nañ nekk ay peuple boo xamante ne kuñ fal bu ñu amee ay itte nga taxaw ci. Dañuy fexe ba fal ab citoyen boo xam ne wóor nañu ne ab sénégalais la.
Waaw.
Fal ko mu wóor ñu ne kii ci suñ biir la bokk te ñoo ko fal.
Waaw.
Mooy jël ko dina metti nag. Parce que dana jar ñu xeex ak tubaab yi ba daaneel seen candidat yi teg suñuy candidat.
Waaw.
Suñ ko defee candidat boobu jërul ñu koy signal ay pétition, jërul ñu koy def dara. En général lu ñu neex da koy neex, lu ñu bëgg da koy bëgg. Boo xoolee ñun ak suñ problème ak suñ njiit yi mooy li leen neex neexuñu ñun, li ñu neex neexu leen. Ñoom sax en général ñi leen di neex ñun neexuñu ñu. Ñun ñi ñu neex ñoom neexu leen.
Seeni neex neex ak sunuy neex neex.
Waaw, seeni neex neex ak suñuy neex neex a bokkut. Loolooy problème bi. Mais nag ànd sàmm jikko yi li ñu def am na solo parce que may na maanaam ak lu mën a xew rek. Laal nañ ko ci moment boo xam ne ci politique baaxul ci Macky Sall, surtout moment bi ñu toll. Baaxul ci Macky Sall parce que mënta wax waaw, mënta wax non, la ko daloon ca troisième mandat ba.
Ah bon?
Mooy bu nee non watewu ma dina am problème, te bu ko watee am problème. Te it may nañu ñu xàmmee bukki yu muuroo woon deru bay di ñëw ci biir jàng yeeg yooyu, te ndeke ñoom maam daa am ñeneen ñu ñu rëbbal.
Waaw.
Ñooñu xàmmee nañ leen parce que wax nañ ñu dégg leen.
D'accord.
Loolu mooy njëriñu loi bi. Ak tamit bu fekkonte ne ak ngóor jigéen daf ñoo jege 15 centimètres.
Waaw.
Loi bii ñu dugal di ko jéem a criminaliser. Yóbbuwaat na ko ba mu nekk 100 centimètres. Te it nag wax dëgg Yàlla, ñun bu fekkee ay sénégalais lañ.
Waaw.
Barack Obama mën a ñëw Sénégal.
Waaw.
Ñu ne góor jigéen aaye wuñ ko, daganaluñ ko. Moom mu am fitu taxaw ne daganal leen ko.
Waaw.
Te bëgg te dëkku fi.
Ñun ñi fi dëkk war nañoo am fulla taxaw ne ko ne aaye leen ko.
Waaw.
Maanaam ñu xam nañ fi lañ dëkk.
Dëgg la.
Le fait que gan mën a ñëw naan daganal leen.
Waaw.
Waaw, ab dëkk kay ku dëkk war ngaa mën a wax ne dàq tere leen.
Waaw,
Loolu moom moo ciy njariñ. Bi ci des mooy gis naa xam nga boo xoolee li tax ñoom dañ ko bëgg a politiser. Gis nga bi affaire bi tàmbali, gis naa Ousmane Sonko ñëw na ci benn meeting, mais après da ngay gis ne bi ñuy porter loi bi porté wut. Parce que ay waxam bëreetu ci. Gis nga fi mu nekk nii ñoom lenn dong lañ bëggoon mooy na ci Sonko signé wala Sonko porté ko rek. Ñu ne Sonko leen influencé. Li ñuy def Sonko lañ koy defal, ay politiciens ngeen.
Waaw.
Le fait que Sonko nand leen ba mayu leen buntu boobu. Kalu fi ne daanaka ñoom boo xoolee seen wax yëpp ñu ngi naan daa am politiciens yu nekk ca gannaaw di leen puus.
Waaw. Waaw. Dëgg la, waaw.
Ba tey yooyu yëpp nag maanaam ay làqu la. Mais lii du affaire ay politique. Sëñ Mountakha moo nekk ci ginnaaw ak sëñ Babacar Sy Mansour. Ñoom sëñ Babacar Mbuub mii duñu ay politiciens ak ñoom Oustaz Makhtar Sarr. Ñoo ko gën a xam.
Dëgg la, waaw.
Le fait que nag ñu bañ, mënuñoo wax ne dañ leen koo bañal, dañuy bëgg naan non politique la moo tax ñu bañ. Mais boo bëggee dégg dëgg tamit Macky Sall moo tànnul ay député.
Moo tànn.
Moo tànnul ay député. Gis naa député bu tiimum xar naan da koy rendi parce que Ousmane Sonko moo ne woon teer bi du daw.
Waaw. Waaw.
Léegi daw teer bi daw na, kon danañ rendi xar mi, tuddaat Ousmane Sonko. Yow wax jooju moom député bi xar mi muy rey xar mee ko tane.
Waaw.
Man bi ma ko gisee loolu ma ci naqari. Barke Yàlla billaay walaay xar mi moo tane député bi.
Ndeysaan, wallaay, waaw waaw.
Parce que place bi Sonko taxawoon di wax wax jooju maanaam assemblée la.
Waaw. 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 Waaw.
Maanaam buñ manipuler woon Sénégal yépp maanaam ab député waru cee bokk.
Waaw.
Yow nga nekk député ne xaj xajaaral.
Waaw.
Maanaam yow ñu di tërum xar di ko rendi naan da ngay maanaam ci loo xam ne yow yaa defar sa vidéo monté ko fenloo sa bopp mayaat bës ki nga xamante ne sa wujju politique la ba tey ñàkk mën a politique.
Waaw. Waaw, ndeysaan. Waaw. Waaw.
Mais au moins rek yow xar mi nga warmaal ko sax. Boo koy rey nga rey ko ci fulla ak fayda, booy wax sa waxu politique boo paree nga dem, mais di rey xar moo xam ne yow xar mee la tane nga koy rey parce que ay waxu politique.
Waaw way, wallaay wallaay, waaw. Rey xar ci fulla. Wallaay.
Loolu yëpp dafay wane ay yu ma xamul.
Oh là là. Macha Allah. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, président de la république war a yëkkati ay kàddu suba. Ñenn ñi sax léegi sax nee nañ président maanaam après toog ba mu waroon a toog jàkkaarloog askan wi du ko def. Finalement daal xam naa dina ñëw def discours. Looy xaar ci moom ak tamit lan nga jàpp ni moo tax la mu waroon a toog daan ko def at yi yëpp mu génn ca?
Waaw, man de yaakaar naa démb rek ñu ngi ciy waxtaan, ma naan la man de moo noon mooma damay discours te tëri, waaye du ma discours di xawaare waat. Mooy ni mu daan def discours la dem tëddi daal moo gën.
Discours tëri. Discours tëri moo gën.
Parce que année bii dafa nekk année boo xam ne Macky Sall bu defee conférence de presse am boobu su paree mën na ci am problème. Parce que première mooy dossier Adji Sarr ak Sonko mi ngi fi tege. Waxagu ci ak i journaliste.
Waaw.
Dafa toog rek ak i tubaab di ci wax te tubaab yi xamuñu li xew. Journaliste yi xam dugal yeeg génne yi. Su ci toogee ak ñoom ñu koy posé question mën na cee juum te bu ci juumee àdduna tukki ci kawam. Boo jëlee lu mel ne avion boobu mu jëndoon di ko nëbb boobaak léegi waxagu ci ak journaliste yi, bu ci waxee ak ñoom mën naa am problème.
Waaw.
Boo jëlee lu mel ne député yi ci Assemblée nationale nga ñëw di mooy seen carte nu mu tuddati passeport diplomate yooyu ñu doon trafiqué.
Passeport diplomate, waaw, yi ñu doon trafiqué.
Yow yaa tànn ay député ñuy def traficat. Su fekkee yëg nga ko maanaam pour mu wax ci day jafe parce que bu ko yëgee lu tax saafara wut ba léegi yëguma ko lu tax yëgoo ko.
Waaw.
Maanaam loolu dafa nekk ay question yu mënta tontu. Soo ñëwaatee ci lu mel ne question di góor jigéen ñii te jàpp naa ne sax looloo tax du wax nag parce que ah waaw loo ciy wax bu ci waxee xam nga dafa am wax bo wax moom da ngay wax ba yeew sa bopp baa nga wax ba yeew ba yeewi sa bopp.
Ah, góor jigéen. Waaw. Waaw.
Damaa gis na nag Macky Sall maanaam ci question Adji Sarr, question avion bi, question député yi, question góor jigéen ñi mënu cee wax ba yeeyu nopp nit ñi te mën na cee wax ba dugal ci boppam parce que yii ma la wax bu ci juumee mën na cee am problème.
Waaw. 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 Ah bon?
Tey troisième mandat itam da ci bu toogee danañ ko laaj te wóor na ko ne tamit maanaam xam na ne moom ordre des jours ci conférence de presse am boobu bu bàyyee journaliste yi ak seen bopp rek Adji Sarr góor jigéen ñi, Adji Sarr góor jigéen ñi, ñaar yooyu Macky Sall bëggut ku ko tudd.
Waaw. Ordre du jour, waaw. Waaw. Waaw, mais est-ce que mënuñoo contrôler kii ñu yenn question ñu éliminer ko parce que gars yi waaw.
Mais su boobaa du ko jarati di. Macky Sall fii ne ku toog ak moom laajoo ko troisième mandat, laajoo ko Adji Sarr, laajoo ko góor jigéen, loo koy laaj?
Foofu lañ koy xaar. Ndax kii na
Amul loo ko mën a laajaat di parce que Macky Sall sorteem yi ci année bii dafa bari.
nu mu gisee te
Li mu waroon a wax yëpp jàpp naa ne wax na ko. Mais en tout cas daal li am solo mooy Bu dee discours subaam bi moom, man xaaruma ci dara.
waaw.
Moom daanaka Man bu ma ko doon xelal, mën na ko vocal sax, ñu teg ko, ñu monté ko rek mu jeex.
Xaaroo ci dara. Vocal. Mais Cheikh Bara, lu day ni discours de la nation nga ne ba président mu vocal ko.
Bu subaa. Amu ci lu bees lu ci am bu subaa.
Ah déet, defal ndànk, mën na wax lu bees.
Non, doo am lu bees.
Ah.
Non, loolu mënut a nekk.
Yow jàpp nga ni kon.
Gisuma, xaaruma ci dara lu bees de, te wóor na ma ne du ko am.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf.
Parce que point ay point premier ministre am boobu muy bëgg a def. Xam nga ne moom tamit toog ak gars yi lay ko yombut.
D'accord.
Bi ci des daal mooy réew mi. Nañ xam ne sénégalais ci boppam.
Waaw.
Loolu moom dama leen koy dénk rek, man ma def sama discours à la nation.
Kan yow?
Mooy sénégalais yi nañ xam ne réew mi ñun ñoo ko moom. Kenn moomu ko. Dégg nga, international yi ñu ñuy wax.
Yow yaay def discours.
Moom waaw, dama koy def, waaw. Moomuñu ko.
Waaw.
Ay góor jigéen moomu ko, benn kenn moomul réew mi ku dul sénégalais yi. Te li la koy wax ba ci njiiti réew yii ñu yor, moomuñu réew mi. Xam nga lu tax sa Jëlal Senghor ba mu fi jógee léegi.
Waaw. Waaw.
Ak jabari Senghor, Abdou Diouf ak jabari Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak jabari Abdoulaye Wade, bañ jógee Sénégal ak léegi. Mas nga cee gis ku fi investir luy jar 20,000 ci réew mi?
Luy jar
100 000 francs, maanaam investissement 100 000 francs. Senghor ba tey, ancien président bu fi mas a def luy jar 100 000 francs, ku ko fi gis? Kon da ngay xam ne ñoom mënuñu dara, defaluñ réew mi dara.
Waaw.
Bañ fi nekkee, liñ fi doon def, réew mi leen ko joxoon, ñu di ko def. Macky Sall mii mook soxnaam, lii ñuy def ci réew mi, defuñu ko de. Buñ fi jógee woon, ku leen ne kaay leen joxe ci réew mi 100 000, ñu bañ. Kon li ñuy joxe, ñun ñoo ko moom, ñu ñu koy joxaat. Amuñu luñ leen di gërëmee ak luñ leen di taggee.
D'accord.
Li ci des mooy nit ñi. Man Sénégal dafa am lu ma bëgg a wax.
Discours à la nation la yow.
Waaw, nit ñi.
Waaw.
Gis nga sénégalais, lan mooy problème am? Sénégal daa ragal, dañoo ragal dëgg dëgg. Te gis nga dëgg.
Waaw.
Dëgg day fay.
Waaw.
Maanaam boo nekkee ci dëgg, après dëgg da lay fay, da lay jox dara nga téye.
Da lay fay.
Fen, boo xoolee sax seen ñaari baat yi.
Waaw.
Fen, fenn la jëmul.
Fenn la.
Maanaam fen moom ci fenn rek la jëm.
Waaw.
Fen, fen.
Waaw.
Doo jëm fenn.
Waaw.
Saa boo nekkee ci dëgg, bu yàggee nga dugg.
Waaw. Dëgg dugg.
Waaw, dëgg dugg. Fen fenn.
Fen fenn.
Mais ñun problème bi mooy ñun dañoo yaakaar ne bu ñu waxee dëgg rek. Gis nga, da ngay gis man fa billaay, da ngay gis kuy ngoro ak jigéen di fen rek, parce que moom jàpp na ne boo waxee dëgg du ci jot.
Waaw.
Loolu mooy problème mu réew mi. Nañ gën a taxawaat, xam ne réew mi ñun ñoo ko moom, bu baaxee ñun la, bu bonee ñun la.
D'accord.
Wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Léegi nag defe na 2 minutes des. Cheikh Bara, ñu ñëw ci cangaat, cangat, cangat. Waaw, cangat yi nga xam ne
Waaw, cangat nag damaa bëggoon a indi ay cangat yoo xam ne muslaay la.
Waaw. Waaw.
Parce que nit dañuy wax ne bu muccee rek dina mos, ndax bu fekkee mucc nga ba fekkee lu ñëw nga mos ca.
Muslaay. Mucc mos, waaw.
Maanaam bu dee lu ñëw nga fekkee ko, lu ñëw nga mos ca.
Waaw.
Boo wutee nag doo am dara. Moo tax boo bëggee dëgër da ngay fexe ba mucc. Xale day am ay aaruwaay.
Aaruwaay.
Aaruwaay nag amu ci lu ci gën. Lu ci gën laa wax de. Fatiha bu ànd ak wa in yàkkaadu.
Wa in yàkkaadu.
Waaw, boo mënee bind lu 10 fatiha ak benn yu am wa in yàkkaadu, baax na. 20 yoon baax na. 100 000, 2000, 24 000, loo ko man muy bari, baax na. Lii ma la wax, boo demoon Njaareem nga laaj ko waa Njaareem, sëñ Mor Mbay Siise ak kilifa ya fa nekk, Fatiha ak yàkkaa fonk nañ ko.
Yakkaa.
Touba gisuma ñu jël benn muslaay teg ko ci kaw Fatiha ak wa in yàkkaadu. Suñu mbokki ñaseen yii nga xam ne kenn mënu leen ci mbiri càngat ak yu mel noonu ak xam-xam yu mel noonu, gisuma ñu jël Fatiha ak wa in yaakaaru jëlaat beneen xam beneen muslaay teg ko ci kawam. Moom kay boo ko barilee di ko def, di nga mucc, di nga mos, di nga fekke.
Di nga mucc mos mu fekk.
Kon loolu dama dañ koy tegtal.
Waaw.
Bu dee ci mbirum sunguf moom, waaye sunguf sax moom dafa naqaree tegtal nit, ndax sunguf ni ñu koy wute ak ni ñu koy defee ba nit mën koo sangoo mu mars, dafa yombut.
Waaw. Waaw. Yombul.
Waaw, nit daal buy xët buy tëdd na sangoo muslaay, bu xëyee mu sangoo ay ubbikaay. Ubbikaay nag so yi na baax na, waddoodu baax na, fii jiidiha baax na, kuraysi baax na, yooyu yëpp baax na.
Ubbikaay, muslaay.
Waaye daal nit ñi nañ gën a fonkaat ay kaaraange ak ay muslaay, ndax nit ñi bu fekkee da ngay fekke woo rek doo mos.
Kaaraange.
Loo fekkee nag boo yàggee fekkee yàgg mos.
Waaw.
Bu ko defee ay sangat sungufi tamit. Bu dee wa in yaakaadu moom amul.
Am na ku ne ma bon ma wax la.
Wa in yaakaadu moom amul benn sëriñ boo xam ne mënoo koo bind.
Wa in yaakaadu.
Képp koo xam kuy bind akamaas, soo ko woo ne ko bindal ma Fatiha wa in yaakaadu, mu bindal la ko, ngay sangu, bu jeexee nga dolli.
Dañ la koy bind nga photocopie ko def ci.
De boo ko photocopier da nga koy bind lu bind ko, xooj ko, sangoo ko.
copie wala
Bu dee nag mbiri sunguf moom, Bu dee sunguf nag, boobu moom da ngeen ñuy woo téléphone.
Damay laaj rek. Waaw.
Am naa sunguf yoo xam ne wax naa ko fii, bu dee bu xonq nga xam ne day laal ci diggante xay ak wen ak ngi gis ak yooyu yëpp.
Waaw.
Maanaam sunguf su xonq daal ni ñu koy mélangé, kooku day aar.
Aar.
Day tax cat du la jàpp. Dañ ciy faj rab, di ci faj liggéey, di ci dindi kumute, di ci dindi yooyu yëpp.
D'accord.
Bu dee sunguf su wert si, day def nga am ak cofeel ci doomu aadama yi.
Waaw.
Ak lu mel ne ay matériel, ay téléphone ak télé ak oto ak ay yére ak lépp da lay yomb.
Jigéen ñi danañ ko song.
Da lay yomb. Maanaam Yàlla da lay ubbi ci côté matériel. Bu dee sunguf su weex, dafay xëcc wërsëg. Day tax sa am-am du wàññiku. Tal tey Yàlla day def moom pour nit ñi jox la day yomb.
Macha Allah.
Yooyu nag boo ko soxlaa moom da nga ñuy téléphoné. Waaye bu dee faatiha yi ak Alxuraan yi moom yaatu na, dongay daara yi bari nañ, koo woo rek mën na la ko liggéeyal.
Jërëjëf Cheikh.
Wasalaamaaleykum.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di wax fàttali programme bi, gaawal ñu fàttali programme bi, waajaa ndaw saak ñuy.
Waaw, programme bi mooy ajjuma ju nekk ñi ngi asalem de, ajjuma ju nekk ñi ngi Tëngéej.
Tëngéej.
Cité Sëñ Mansour, terminus 48.
Terminus.
Wala nga ñëw kër Pam Ndiaye Coppet, nga laajte kër Sëñ Baara Ndiaye. Wala nga ñëw pharmacie C Sosef, nga laajte Bàyyil.
Saint-Joseph. Fa nga nekk quand même Saint-Joseph.
C Sosef, nga ñëw kër sëñ, nga ne leen kër Cheikh Baara laa jëm. Pharmacie bi boo ci taxawee rek dinañ la won, wala kalandoo yi taxaw ci buntu pharmacie bi.
Pharmacie boobu moo fa amut, Saint-Joseph amu fa.
Boo fa ñëwee ajjuma ju jot, boo ñëwee di ñu fekk foofu.
Voilà. Voilà.
Samedi, dimanche ak mardi ak mercredi ak jeudi ñi ngi asalem 2, ginnaaw école Madiaye Sall. Lundi mooy nekk jour bi nga xam ne affaire rab ci lañ koy faj. Lépp lu xeetoog mbirum rab ci ajjuma ji, lundi bi lañ koy faj. Bu dee ajjuma ji nag dañuy fajaale rab. Danañ non, rab moom ajjuma, lundi ba lundi la. Mais Vendredi bi xeeti tul, xeeti sangat, xeeti ubbeeku, siti, hémorroïde, tension, diabète, lépp lu nit soxla boo ñëwee ajjuma mën nañ la ko jox ak yeneen jours yi ci des.
Lundi ba lundi la. Voilà.
Mais lundi moom affaire rab képp ci la ñuy traité.
Voilà.
Ba ma mayee tamit, ñu ngi ci émission bu mujj.
Maa ngi lay
Maa ngi ñaan Yàlla di baalu ak ñëpp, ndax booy ci at mi booy kii tamit li ngay tudd ay turu nit dafa bari. Li ngay wax ci ñoom souvent dafay bari, te mën naa am sax waxoo dëgg, mën naa am sax neexu leen, mën naa am sax yaa ngi leen di gaañ. Loolu lépp ñu ngi koy kii, ñu ngi baalu ak ñëpp.
Macha Allah.
Yàlla may ñu ñu fekkewaat déwén.
Amiin.
Boo mayee ma jàng ay aaya.
Xal xam nga kilifa la ba mën a am boo ne ko déedéet ñu ne voilà.
Ma jàng aaya rek.
Kii waa daara as kii daara
Ndax ñu fekkewaat déwén. Fa asa allahu an yaati bi fathi wa amri min hindihi rabbi inna qawmi kasaboni faftax bayni wa baynahum fathan wa najjini wa man mahi min al muminina ma yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsiku fala mursila lahu min ba'di wa.